Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like vidéo bi. Lamb ji war a dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, si leen di ñëw tey ak ay révélation yoo xam ne nag urgent la ba watul nag VAR nar na am. Ndax jëmm ji ngeen di seen li mu wax si làmb ji mooy kane kii di Siteu dafay daan Balla Gaye numéro 2. Loolu la gis, dinañ si ñëw déglu ko ana lan la gis, lan moo tax mu wax ko. Te nee na nag teg na ko fu leer naññ kane tey jii Siteu day daan Balla Gaye 2, te nag bañu si sax VAR, waaye nag VAR moom foog mu am, ndax Siteu mooy daan Balla Gaye am déet. Moom daal lii la gis ne Siteu dafay daan Balla Gaye 2. Dañu koy déglu léegi li nga xam ne nag noonu moom la gis moom si làmb ji. Ginnaaw bi nag ñu ñëw wax li nga xam ne nag moo di suñu xalaat.
Déet, si Balla Gaye moom amul ku ko gën a mystique si làmb ji nag laa yaakaar.
Man maa la ne combat bi Siteu moo gën a mystique Balla Gaye 100 000 yoon.
Yow jàpp nga ni Balla Gaye kenn mënu koo traité tey day daanu far force tey jii.
Tey fa la force Balla Gaye day daanu tey, man maa la wax lii tey, far la force day daanu tey.
Mais yow da nga ko gis loolu, yow da nga ko gis.
Ngoon nga tegaat vidéo yi. Ngoon tegaatal Tegaatal vidéo yi.
Ah, VAR am na de. VAR am na de, te maa ngi lay alerter sëñ bi.
Dugalal lépp dugalal. Ngoon bu victoire amee ci Siteu na nga dugalaat vidéo yi.
Mais yow làmb ji si mystique nga ko teg, jàpp ni si mystique la koy daanee.
Siteu daan na Balla Gaye ak coow li jeex na. Gis nga Balla Gaye buy tuus tey, Balla Gaye buy tuus tey, xoolaat leen tuusu Balla Gaye bu baax ni ngeen xamee woon Balla Gaye ak Balla Gaye bii di ñëw ngoon, xoolaat leen buy tuus bu baax tey.
Ah, Loo ñu bëgg a wax si tuus bi, ci tuusu Balla Gaye?
Tuus yi day différent, ñaari tuus lay doon, tuus yi day différent.
Ci naka?
Maanaam Balla Gaye bi ngeen xamoon ak Balla Gaye bii ñëw ngoon du doon benn. Balla Gaye dafa réer, maanaam dafa réer complètement. Bu fekkoon day dem tey këram, xamatul yoon bi fu mu féetee.
Ah, sa waay li nga wax ni garaaw na de.
Ba ngoon incha allah, on se donne rendez-vous 20 heures, 20 heures nañ ñan joxe rendez-vous 20 heures wala 21 heures incha allah.
21 heures kon ñu joxe fi rendez-vous.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ah, abonné leen ci compte Momo bi kat, kii 20 heures dina fi ñëwaat de. Dégg ngeen li mu wax, nee na Balla Gaye ngoon kenn mënu koo teree tëdd ndax dafa amoon victoire ci kaw Siteu, te fi mu toll nii dépp 18 heures démb ba tey jii Siteu moo am ci moom victoire. Ak réeroo am na de, ak réeroo amatina de, ak réeroo amatina de. Sa waay ji li mu wax rëy na de sëriñ
Ma ne ko Alaaji Fafa, yaa ngi may dégg Fafa?
maa ngi lay dégg seen rijaal.
Kii waxu fi ñebbe. Balla Gaye lu koy tere tëdd par la force day tëdd. Ndax day daan Siteu ba pare, bu pare dem gàllem tëddi nelaw.
Mais moom waxul loolu, dani Balla Gaye ci boppam day daanu.
Buri may ma tuddi may ma tuddi buri bàjjilu téye ko maasi ko lu baax.
Déglu ma fii, dani Balla Gaye day daanu, day tëdd, kenn du ko teree daanu, nekkul moom mooy daan de, daan.
Kii waxu fi kii déggoo li ma la wax de. Kii déggoo li ma la wax de. Sama rakk ji nekk Sénégal, Amadou mu ndaw moomu sax ay géntam moo gën a valable gisu kii.
Non, mënta nekk.
Foo teg loolu?
Fi ma teg loolu maanaam fi Siteu toll laa ko teg ak doole yi Siteu. Siteu nekkul maanaam loolu boo koy def caaxaan yi nit boo koy def day fekk nga mën ko ëpp ko doole. Balla Gaye ëppul doole Siteu. Balla Gaye mu mënoon bëre 2024, 2014, 2010 bokkut ak Balla Gaye 2024, bokkuñu. Gars yi loolu la ñuy juumee. Balla Gaye ba muy jàpp ñoom Yékini, ñoom Tyson di leen daan, bokkut ak fi mu toll nii. Fi mu toll nii Siteu da kaa ëpp doole. Siteu moo ko gën a toll ci digg doole. Ba xam da ngay xam ne.
Mais jàpp nga ne mais jàpp nga ne est-ce que Siteu dina taxaw bëre ak Balla Gaye samp jaaga comme ni ko ñëpp waxee? Est-ce que jàpp nga ne Siteu dina jaaga?
Non, Siteu loolu xam nga fu ma lay ñëwal, dama lay ñëwal ci combat Siteu ak Modou Lo. Siteu kenn ku nekk xam ne Modou Lo maanaam sportif la, moom sempre mu ngi entraînement, moom mu ngi ci forme. Te boo xoolee Siteu li mu indi contre moom Modou Lo, Siteu bu dëggaloon boppam gëm ne dafa war a daan Modou Lo, day daan Modou Lo.
Bilaa daga daan.
Da koy daan. Man 100% Modou Lo laa rek, mais Siteu dafa gëmutoon ni dafa war a daan Modou Lo, moo tax
Yi rek.
Rijaal jëmm jaa ngi xasan.
daanut Modou Lo.
Mais bii ma Balla Gaye dafa gëm ne day daan Balla Gaye. Bu ñëwee nag ay Siteu day daw, du tax moom mu ñëw taxaw caaxaanee làmb yi, mais dina def ay déplacement, mais bis bi ñëw ko ñoom ñaar jàppante, Balla Gaye tëdd.
Mais Siteu yow lan nga jàpp ne moom la ëppalee Balla Gaye ba bu ko jàppee Balla Gaye tëdd?
Lu tax ñoom ñaar tolloo nañ altura, maanaam tolloo nañ guddaay, tolloo nañ njoolaay, ba pare Balla Gaye ëppul doole Siteu.
Waaw. Njoolaay.
Foofu laa ko teg. Balla Gaye ëppul doole Siteu, te Siteu dafay teg pied, day Siteu day teg pied droit di xeexee gauche. Ko tegal Balla Gaye, Balla Gaye am problème, day tëj Balla Gaye, day tëj xeexu Balla Gaye, te Balla Gaye mënu ko sax saaxee. Loolu laa lay expliquer.
Mais est-ce que am na ko fi yëg léegi benn supporter Siteu nee na Balla Gaye dàqul bëri Siteu, est-ce que loolu yow dëggal nga ko?
Non, man d'accord ma loolu de. Man moom d'accord naa ne Balla Gaye moo dàq bëri Siteu, mais doole ji moo war a daane Siteu am ko, mën na am xam-xam bi, amul kàttan gi.
Kattan nga wax nga dëgg de.
Man foofu laay waxee. Ku ne xam ne ne Balla Gaye champion la, def na lu nekk ci làmb ji, mais jamono boobu bi bokkut. Mën nga am xam-xamu bëri te doo am doole bëri. Moustapha Gueye kenn ka am xam-xamu bëri, bu toogee ci làmb ji bay def tigre de face nga ne kii comme day ray la, daa mën a daan kenn instant bii. Loolu la.
Mais Balla Gaye entraîné na de, surtout ñi bu mu génnee bu mu sumee ko waa saa xool na fa la de.
Waaye maanaam bokkul.
Ah,
Balla Gaye dafa dem France, gars yi def ay affaire génne graisse gi.
xoolal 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 Balla Gaye, xoolal Balla Gaye.
Kii billaay magum loolee mii de bu ñu ko jàppee tey jii magum.
Yéen mbaraj mbaraj bi ngeen di wax, mbaraj mbaraj bi ngeen, maanaam loolu ngeen dëkkee léegi, maanaam mbaalu lëb yi, mbaalu lëb yi mbaraj mbaam ba ngeen xam.
Fekk fayal sa micro ma ñëw si Rijal. Rijal jëmmi ji may xasal fi mu toll nii. Baye Sall, taal sa caméra bi. Baye Sall, bu dee yaa ngi may dégg, Rijal ñëwal.
Lenn la am lu may wax, dama dégg mu naan Balla Gaye jamonoy Yékini ak jamono bii du benn. Balla Gaye bu mu daanee ba mu foofu rek fi nga jëlee daa sore. Balla Gaye Modou Lo rek démb la. Balla Gaye Modou Lo rek démb la. Loolu démb la, te instant boobu ñu ngi naan Balla Gaye daa yàqu. Nañu waxante dëgg rek. Tijji sa micro bi, sa micro bi tijji ko, tijji sa micro bi.
Loolu 2017 la, te Balla Gaye Modou Lo ay morom lañ, te loolu 2017 la. Balla Gaye moom ak Modou Lo ñaari at.
Ma tuuti. Balla Gaye daa magee, Balla Gaye daa magee Siteu 10 ans.
Loolu 2017 xaw ma ci dara de, waaye moom fuuf.
Waa léegi jéem a loolu góor boo magee.
Asalaamaaleykum.
Baye Sall, maa ngi ñëw. Aleykum salaam, maa ngi ñëw ci yow. Ana gars yi daaneel.
Non, ñëwal, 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 mën nga ñëw Baye Sall.
Ah, da nga may Baye Sall. Baye Sall ñëwal, bismillah.
Ñëwal ba pare Baye Sall.
Rijal, Yàlla làmmiñ bi mooy xasal moo tax am na gaay bu jàll.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Mu ngi lay fay bu baax, Baye Sall.
Di wax ne diggante Balla Gaye Siteu, diggante Balla Gaye Siteu, képp kuy seetkat koo xam ne mën na la wax ci làmb ji lu leer amu ci. Ku wax publiquement diw mooy daan wala diw moo jekku ci côté bii,
Ah, am na ku fi yëg léegi nee na Balla Gaye moo amoon victoire, mais démb ci ay ba guddi gi yëpp Siteu moo amaat victoire, te gëm na ni Balla Gaye instant bi day perte combat bi, Siteu mooy daan.
man de ñemewuma ko. Kooku moom bu fekkee ci li mu wax man ci laa sukkandiku, man contraire bi la wax. Waaw, parce que man bi ma njëkkee dóor sama ram bi, bi ma njëkkee dóor sama ram bi, man liñ ma woon Siteu dafa jekku Balla Gaye ci côté yépp. Kon man dama jàpp ne man ci sama seet li ma wan moom contraire la wax. Ndax man bi ma njëkkee wàcc, man nag duma ci waat, mais nit koo xam ne dangay seet ku nekk waxal li la sa seet wan,
Ba yow lan nga gisal Siteu?
ndax seet xam-xam bu yàgg la boo xam ne ku ko.
Lan nga gisal Siteu si seet?
Lan laa gisal Siteu ci seet bi? Li ma gis ci Siteu mooy moom jekku ne mystiquement,
Mystiquement moom dafa jekku mystiquement Siteu.
mais bu dafa jekku, mais bu déplacement yi bëree du baax ci moom. Combat da amee déplacement day ñàkk.
Mais Balla Gaye moom fan la féete, moom fan la taxawee moom?
Balla Gaye ni mu taxawee baax na, man mu jënteel bu baax laa gis ci moom.
Ah, combat bi nar naa yéeme de.
Loolu gis naa ko ci moom. Mais actuellement ñi may wax ak yow, amul ku ma ñemee wax ne diw mooy daan diw ci man, ci li ma sama seet wan man.
Général, ñëwal. Posé question.
Waaw sëñ bi, salaamaaleykum, maa ngi lay siyaar maam Saliou. Wax moom dañ koy ñeme. Man ni ma déggee nga waxee, ni ma ko analysé, Balla nga gisal taxawaay bi baax na, Siteu maanaam ci mystiquement baax na, mais Balla instant bi nga gis ne moo gën a taxaw. Waaw, kon kay loolu mooy Balla xanaa moom kat moom da ngay daanu wala nga daan wala ngeen ànd ñibbi noonu. Man tey ñeme naa lii nii ñaan naa ko.
Loolu yëpp mën na nekk.
Waaw, comme yow da ngaa seet, comme da nga kaa seet, da nga ko istixaar ba wan ñu kayit bi, calcul kat boo calculé li nga xam ne wala
Lan déglu rek listixaar ma dama ram ji.
Waa léegi maanaam ci li nga gis nii Balla Gaye ci li ko gisee nii bu combat bi amul nii.
da nga
Man xam nga combat bi actuellement nii ñu toll nii, man su ma doon joxe victoire Balla Gaye laa koy jox.
kay loolu nag moom la.
Voilà, foofu moo doon tëjee. Xam nga nit bay wax dara da nga kaa war a ñeme. Xam nga
Du ko caf.
Déedéet, du question de ñeme de. Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma,
Léegi daal ma foo ko teg,
Baax, tëj leen micro nekk mu daaneel.
baal ma.
Tey
foo teg ne moom ngay jox victoire?
amee sax Balla Gaye daanu, exemple, malgré que du am, bu amee sax Balla Gaye daanu, maanaam yow fenoo, parce que da nga ni à ce moment là fi ñu toll nii li nga gis ba tey waxoo ni Balla Gaye mooy daan, da nga ni fi nga sa dernier set.
loolu ku ne mën na kaa wax.
Waaw, loolu laa ko.
Loolu ku ne mën na kaa wax, kon loolu lu xam-xam mën nañ kaa jël tegee ko nit ki.
Non, non.
Jëwriñ ñu wax laajal ko.
Waaw, mën na bañ a nekk xam moo gisee man boo gisee ma dugg wax, boo gisee ma dugg wax comme ki cité kooku laay alerte. Waaye maanaam bu fekkoon ne man dama bëgg a wax ci combat bi carrément, damay def vidéo publier ko sama compte, ndax am naa compte, ndax bari na ci làmb yu ma ko def. Mais combat bi man maa ci ñëwati def vidéo di ko dugal sama compte.
Ak yi nga ci gis yëpp,
Waaw,
xanaa da ngay gis tey suba nga gis ni
lu ne gis na. Déedéet, même gis bi la rek.
Combat dañ koy dépendir, combat dañ koy dépendir ba dernier.
Lu ne laa ci gis.
maanaam comme nag deret bi bari, deret yi tuur.
Tey
Ni ma général
Ah waaw, d'accord.
waa ji li muy wax nii, ku ne waa ji li muy wax nii dañuy waxtaan quoi.
Bayese teg ñëwal. Waaw.
Waa ji li muy wax nii ku nekk mën na kaa wax. Man jënd ma su may analyse si combat damay jël wàllu seet ak wàllum sëriñ tegee ko nee. Xam ci lan laay waxtaan? Si cadre sportif laay waxtaan ak si cadre ñoom ñaar seen carrière ak ñoom ñaar seen âge. Man démb bëri Liss Ndiago bi ak Ada Fass.
Man xawma dara, man xawma dara ci làmb.
Man bëri Liss Ndiago bi démb ak Ada Fass. Pourtant man Liss Ndiago laa faraloon, waaye man ba combat bi jeexee xam nga Ada Fass lan lañ ko daanee? Mental. Liss Ndiago daan Ada Fass si mentalité la jaaram ba daan ko, da kaa nax.
Waa ndax.
Parce que Liss Ndiago dafa yaakaar ne Ada Fass day ñëw pour xeex. Te Ada Fass non xeex indiwu ko, xalaatu ko.
Mais Seck, man dama dégg sëñ bi ne moom lu ne la ci gis, moo tax ma koy laajaat ndax dangaa gis deret tuur.
Moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, moom waa ji dégg ngeen li mu wax, fu leer la ko teg kane kii di Siteu dafay daan Balla Gaye numéro 2. Loolu nag yàggatul dara, mën nañ ne benn une heure de temps rek wala 2 heures de temps dinañ xam ana lan mooy xew, ndax moom mi li mu gis dina ko naxam déet wala dinañ si ñëw. Waaye daal làmb ju neex a neex lañu nar a seetaan tey, ndax am nañu jàpp ne comme révélation yi ngeen dégg, Balla Gaye 2 mag la, coow li coow li coow li Balla Gaye numéro 2 ba ñu xamoon nekkatul Balla Gaye 2 bii nga xam ne nag moo war a bëre ak Siteu. Ñu ne Siteu dafa màgg, boo xoolee capacité bi mu yoroon, doole ji mu indi woon contre Lac de Guiers 2, dañu gis ne Lac de Guiers 2 mbër muy wow moo la gën a wow, nañ waxante dëgg, waaye mbër loo dëgër dëgër Lac de Guiers 2 moo la gën a dëgër, wala ba bokk na si ñi gën a dëgër, ñi gën a naqaree bëreel. Ak lu mu mën di xew, dafa daw wala dawul, stratégie bi mu teg mujjee na gàllankoor Lac de Guiers 2 si 20 minutes yoo xam ne mënul daan Siteu jël bu leer naññ ba war si kawam. Roi des arènes Modou Xarañ Lo kenn nattablewut ak mën a bëreem ak xarañam, waaye moom it aussi gis nañ li dal Lac de Guiers 2 moo ko dal contre Siteu. Ban ne sax wala li ñu gis mooy mu leer naññ que ne Modou Lo sax 4 appuis def na ko si biir combat bi, Wala bokk mbagg ma laal na suuf, waaye nag fa mu laalee suuf dafa bokkul sa làmba ja, sa géew ba, ndax Siteu ma ko laaloo suuf booba fekk na mu daw ba génn saako yi. Bu dul woon loolu mën nañ nekkul Siteu day yóbbu victoire jour boobu. Bëri nañ 20 minutes, Modou Lo mënul fexe fexe ba dox ci kaw gàddu Siteu ba daaneel ko, te mooy roi des arènes. Kon nag mbër moomu ku jara bàyyi xel lay doon. Bu ñu waxee rek ci analyse làmb, donte Balla Gaye 2 bëreem ak bëreem Modou Lo am na différence, bëreem ak Lac de Guiers 2 am na différence, ndax Lac de Guiers 2 daf lay xaar, kii di Modou Lo mën na la xaar ab as diir door a ñëw songu la, te songam ak songu Balla Gaye 2 bokkuñu. Modou Lo du nekk da lay songu rek ensonné li nga xam ne nag moo di effort noonu, waaye Balla Gaye 2 ni mu lay songee kuy noonu lay dalee, noonu lay defee li nga xam ne tamit moo di ensonnement bëre. Modou Lo mën na la songu taxaw di la déglu, jàpp nga jàpp, mu lay déglu ba xam loo indi, boo defee erreur mu daan la si, wala mu tante kale yoo xam ne bala mu ko tante dina ko xoolaat bu baax a baax door koo def. Loolu mooy bëreem. Mais Balla Gaye 2 loolu du ko si fekk. Est-ce que nag loolu du am différence si combat yi ak lu man di xew? Ñoo ngi xaar léegi léegi ba xam combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu naka lay demee, ndax Siteu dafay changer stratégie ñëw dox si ko Balla Gaye 2, wala dafay def ni mu doon def rek comme contre Lac de Guiers 2, contre Modou Lo, def ay reculé di jëm ay gauche droite ba pare di rasu rasu yu baax, bu demee ba si côté saako yi jàppanteeg yow. Ndax bëre boobu dina arranger Balla Gaye 2 am déet? Du yàgg tuuti dañ si xam dara, dinañ ñëwaat ak yeneen jàngat bu combat bi jeexee. Di leen jaajëfal mbokk yi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire.